Waaw, fii nag xaalis bi du jaar si mairie bi, xaalis bi si njiit bi lay jaar. Trésorier bi moo ko bu ñu liggéeyee pare, dañ koy jël jox ko trésorier bi, trésorier bi jox ko, jël ko jox ko njiit bi, jox ko suñu njiit mu téye ko. Waaw, te fi ñu nekk nii muy garage Ndiaga Ndiaye, ñun moomuñu ko, état moo ñu ko aal. État mi ñu ko aal depuis 1995 ba léegi. 95 ba léegi yàgg na. Tey ji bu ñu xëyee xëy état jël ko, dañuy taxawaat yuuxu ne état dañu nañu dimbali, fekk na état dimbali nañu bu yàgg.
Ñun xamal nañ suñu bopp ne Gora Khouma mi ma ñuy dégg xaalis bi si moom la jëm, mais man la suñu waay, xam nga doo comprendre quoi. Dañ lay jàpp fii si arab yi, gars da ngay bindu fay sa xaalis ba pare ñu jàpp la, xam nga, waaye du loolu, yóbbu la ba gendarmerie nga koy lijjanti, kenn du la si dimbali. Te pourtant si arab yi nga ñëw, nee nañ fii mooy garage bi, mais garage boobu du garage, nañ waxante dëgg. Mais nañu jàppale tuuti tamit, xam nga, ñun transport, ñi nga xamante ni ñoo nekk si transport di si yëngu, xam nga, ñoom ñoo ñu war a mun a may doole.
Maanaam xaalis bi naa, maanaam oto yi fi doole boo doog a ñëw nii di nga bindoo 400 sa première bindu, ñoom ñoo koy encaissé. Fii ba ngoon boo ñëwaatee bindoo 350, mais après ñoom bu demee ba ngoon, ñoom ñoo koy yóbbu ca caissier ba seen bureau ci góor a. Waaw, fa lañ koy yóbbu. Ñoom nag ñoo xam lañ leen di fay ak ñoom li ñu fay ko, mais ñun la caissier bi seen garage nga fële ci kaw garage avant nga àgg ci Ndiaga Ndiaye yi, foofu la seen garage nekk, waaw.
Scandale dans le secteur du transport ak jafe-jafe yu chauffeur yi di dund, rawatina ñu ñuy woowee coxeur, emprunté car rapide wala sax bu daal di Njaga Njaay. Fii si Kër Massar, bokk si gox yu am lu toll si 17 garage. Suñ sukkandikoo si Saliou di ab emprunté car rapide, moom mu ngi dut baaraamu tuuma ki nga xam ne mooy Gora Khouma, di xam la ne depuis atum 1995 ba tey, lépp lu ñu liggéey si bile garage, moom moo koy def si poosam, mu wuteeg lu maire bi di gagné.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Saliou Gadiaga, président garage Torino bu Kër Massar. Waaw, suñu jafe-jafe nag bari na trop, ndax fii si garage bi gis ni mu mel nii, fi ñu nekk nii ba léegi amuñu toilette, amuñu dara, du courant, du ndox, du dara, wax dëgg Yàlla. Te jeunesse bi fi nekk tamit kenn jàppale wu leen. Ki ñuy wax suñu njiit tamit, boobu ba léegi ñun gisuñu ko, te ga ñun ñëpp amul kenn ko si xam, wax dëgg Yàlla. Loolu moo nekkoon suñu ay jafe-jafe, waaw. Waaw, suñu njiit moom xam nga ko, moom mooy président des transporteurs, mi ngi tudd Gora Khouma, waaw, moo nekk suñu njiit. Waaw, fii nag xaalis bi du jaar si mairie bi, xaalis bi si njiit bi lay jaar. Trésorier bi moo ko bu ñu liggéeyee pare, dañ koy jël jox ko trésorier bi, trésorier bi jox ko, jël ko jox ko njiit bi, jox ko suñu njiit mu téye ko. Waaw, te fi ñu nekk nii muy garage Ndiaga Ndiaye, ñun moomuñu ko, état moo ñu ko aal. État mi ñu ko aal depuis 1995 ba léegi. 95 ba léegi yàgg na. Tey ji bu ñu xëyee xëy état jël ko, dañuy taxawaat yuuxu ne état dañu nañu dimbali, fekk na état dimbali nañu bu yàgg. Mais xaalis boobu li fi dugg lañ bëgg a xam moom fan la nekk, ndax tey ji ñaan nañ ko Yàlla, ñu ngi ko ñaan guddi fan bu baax a baax, parce que suñu papa la. Waaw, tey ji bu jekk-jekkoon suñu borom jël ko, ñun suñu xaalis duñu xam fu mu féete. Kon dafa jot mu ñëw pour leeral jeunesse bi ñun fan lañ nekk, parce que ñu fi nekk ñun ñëpp amul kenn koo xam xam na ko. Waaw, si télé rek lañ koy gis. Waaw, te suñu papa yi ñoo ko faloon. Suñu papa yi tamit ñu ngi fiy liggéey. Paa yi li mu séq ak ñoom lenn rek la, su ku si monté dépense la lay jox. Paa yi amuñu caisse sécurité sociale, amuñu IPRES, amuñu retraite. Waaw, embauché wala amut ak ñoom contrat. Paa yi ñoo xeexal ba mu jël garage bi. Tey jii nii paa yi fi nekk nii amuñu contrat, amuñu caisse sécurité sociale, amuñu retraite, amuñu IPRES. Te loolu du yoon. Moom daf leen waroon a embauché si garage bi, parce que ñoo doon xeex ba toll ni ñu toll. Paa yi liggéey nañ fi presque 20 ans wala 25 ans, ñu ngi fi di liggéey, ba léegi amuñu contrat. Suñ feebaree dañ leen di ketal, te loolu dëgg du yoon, te xaalis di fi dugg. Voilà, loolu nag moo nekk suñu ay jafe-jafe. Ñu ñëw taxawal fi suñuy papa ak suñuy rakk ak suñu ay jarbaat ak suñu ay mag. Waaw, ñoom lañ fi ñëw taxawal. Waaw, depuis 1995 ba léegi xaalis bi su ñëwee si poosam lay dugg, parce que avant loolu boobu Kër Massar église bi existé gul, station amu fi. Boobu lañ ko faloon. Benn jëm ñu dem ba si bi ñu ne ko te ngaa ñëw ñu jaay la église bi, mu ni moom jëndul. Comme que jëndul nag, mais depuis 95 ba léegi nii, même boo dee dugal chaque jour 1000 rek, loolu jënd na terrain, jënd na garage. Bu caaxaan jeexe dëgg des. Ñoom ñuy jiite, ñoom ñoo ñu war a yërëm te bàyyi ñu xel. Ñun luñu ay clochard, si réew mi lañ dëkk, luñu ay rebelle, luñu ay terroriste, si réew mi lañ dëkk, am droit wax li ñu met si réew mi. Suñu xaalis day dugg fii, te ba léegi ñun fii amuñu fi toilette. Xoolal fii ba mu neex la, fi amul douche, amul dara. Yow mi soo bëggee tur ndox amoo ko, te loolu du dëgg du yoon. Xaalis mu ngi fiy dugg, yaa ngi gis oto yi ñu ngi bindu 350 la ñuy bindoo. 10 dërëm yi moom moo ko moom, si poosam la jëm. Moom njiit li moo ko moom, 10 dërëm yi si poosam la jëm. Kalandoo buy daw Kër Massar am na si 10 dërëm chaque jour ko jëfee. Kalandoo buy daw Kër Massar fii chaque jour ko jëfee am na si 10 dërëm. Moom suñu njiit, moom moo ñu jiite, am na si 10 dërëm. Super bu fiy daw chaque jour am na si 10 dërëm. Yaa may dégg, sans compter garage bi ni mu koy fay. Garage bi mi ngi koy fay journée 35, weer bi nekk 1 million 50 mille. Ñun def nañ li ñu war suñu diggante ak moom, mais moom ba léegi ñun suñu diggante ak moom, moom matalul ba léegi, matalul dara. Dañoo bëgg mu ñëw matal wala mu ñëw leeral ñun, loolu lañ soxla, soxla wuñ dina. Ñun ay jeunes la ñuy daan suñu doole rek.
Ba ngeen ko waxee, lan la leen wax?
Non, xam nga koo xamante ni dañ ko fal depuis 95 ba léegi, boobu ñun ay booy lañ.
Ñun ñu dem ba nekk mag, amul kenn koo xamante ni xam nga ko. Si télé nga koy gis wala nga dégg communication am rajo kese, amul leneen. Waaw, kon kooku seet si wu la, kon kooku seet si wu la. Tey jii bu ñu demee dem ba nga xamante ni tey jeunesse bi nii presque ay 300 et quelques personnes génn gi leen si, xam nga, si jaayum sinébar, naanum sàngara, xam li ma la ba léegi amagoo la leen jox. Mais ñooñu noonu ba léegi tey jii nii waruñu woon taxaw di leen seetaan. Moom dafa waroon ñëw ba bay si waaram, ñëw gëstuñu, ñëw xool ñu, nemmeeku suñu paa yi fi nekk nii di ko liggéeyal. Amuñu bureau, paa yaa ngi si ginnaaw toog, dañuy toog fi ba naaj bi tàng, ñu dem toog fee si kër gi. Amuñu bureau, amuñu ventilo, amuñu dara. Paa yi daal ku fi monté dépense la reste yow 3000 francs, après nga toog 4 jours doo ko liggéeyaat. Waaw, soo feebaree mu jox la 35 000, foofu la yem ak yow. Mais loolu noonu la, nit ki li nga koy maye nga jàngal ko ni ñu nappee moo ko gën. Paa yi dañoo war a dem retraite, seen i doom ñoo war a ñëw yor liggéey bi ñoom ñu yor, wax dëgg Yàlla, parce que paa yi ay mag la, ay 77 ans ñoo fi nekk di liggéey, ay 60 ans, 50 ans, kon ñooñu laaj nañu retraite. Mais Sénégal ñun suñu biir, suñu njiitu ñooñu yërëmul, ñooñu ñoo yërëm, ñoo yërëmantewul suñu biir daal. Ñoom ñooy lekk di bàyyi ñeneen ñi. Pourtant waru woon demee noonu, ndax transport fii Sénégal dafa war a développé, dafa war a développé, te dara waru ko développé lu dul ñoom suñu njiit, ñoom ñoo ko war a développé ba pare am yërmande si xale yi. Voilà, te xam ne tamit xale yi, chauffeur si nii, ñoom seen i doom lañ, seen ay rakk lañ, seen ay jarbaat lañ, ñoo fi nekk. Ñoom nañuy bàyyi xel loolu. Ñun tamit ñun duñ seen noon, ñun duñ seen ay noon daal. Xam ne ma chauffeur tamit, chauffeur bi tamit xam boppam, xam ne tamit li ñu koy jox ay millions lañ koy jox, mu fonk liggéeyam, respecté ko.
Kon mun nañ ko jàppee arnaque la wàllu liggéey.
Waaw, si wàllu liggéey bi romb na arnaque, parce que xoolal car rapide daf doon versé 15 000 la doon versé ay jamono, léegi mi ngi si 17 000 ba 18 000, gaal yi di versé 20 000, loolu romb na arnaque.
Ay garage bi moom, wax dëgg Yàlla moom, mun naa ni li fi nekk dafa metti quoi. Ñun ba léegi li ñuy wax, ñun suñ garage bii nii lii du garage quoi, nañ waxante dëgg. Da ngay ñëw, da ngay taxaw si territoire bu ñu la fekkee dañ lay woye di loo, surtout ak njàpp yi niñ fi mel. Dañ lay jàpp des fois sax doo am foo ko jooyee. Looloo gën a métti Kër Massar, dañ la fiy jàpp si arrêt bi ngay taxaw bindu sa xaalis, sa xaalis li ngay bindu xamoo fu mu jëm, gisaatoo ko ba nga bindoo nga. Man 2013 mun naa ni yàgguma sax si oto yi, 2013 laa si dugg, mais 2013 ba léegi dara changé wul. Li fi newoon ba léegi moo fi nekkaat. Xam nga bu njëkk sax ñu ngi naan ñaari arrêt, mais ñaari arrêt yi ñu doon wax yëpp du ay arrêt, te ba léegi gisoo loolu la ñuy dund.
Gora Khouma la moo doon seen jafe-jafe ak moom?
Gora Khouma, man munu ma ne sax Gora Khouma, ndax Gora Khouma man xaw ma ko. Su ma waxalee Yàlla rek, 2013 ba léegi maa ngi ci oto yi, 2013 ba léegi turam rek laay dégg.
Te moo te dafay encaissé xaalis.
Dafi xaalis bi si moom la jëm. Ñun xamal nañ suñu bopp ne Gora Khouma mi ma ñuy dégg, xaalis bi si moom la jëm. Mais man la suma waay, xam nga doo comprendre quoi, dañ lay jàpp fii si arrêt bi, gars da ngay bindu fay sa xaalis ba pare ñu jàpp la, xam nga, waaye du loolu yóbbu la ba gendarmerie nga koy lijjanti, kenn du la si dimbali. Te pourtant si arrêt bi nga ñëw, nee nañ fii mooy garage bi, mais garage boobu du garage, nañ waxante dëgg.
Lu nu mel di ab jàngoro bokk ci lu yàq wala tardel secteur transport urbain bu Sénégal. Car rapide, Ndiaga Ndiaye, kalandoo ñu ko sekk di baara yëgoo yëf yi wala sax di dund ci corruption ak système bu kenn xamul kañ lay jeex.
Mais nañu jàppale tuuti tamit, xam nga, ñun transport, ñi nga xamante ni ñoo nekk si transport di si yëngu, xam nga, ñoom ñoo ñu war a mun a may doole, nekk ay ndaw, ñoom ñoo ñu war a dimbali, xam nga, teg ñu si yoon quoi. Mais loolu noonu, xam nga, ñun daal doo sax comprendre quoi. Li ñu koy lancé mooy nañu dimbale rek, ñun garage lañ bëgg, xam nga, garage moom buñ ko amee rek naas mu leer nañu fii ñu ñoo ko moomal suñu bopp. Xam nga, ay fukki dërëm, fukki dërëm yooyu noonu, ñun fukki dërëm yi rek la ñuy wax. Xam nga, fukki dërëm yi lañ ne moom moo ko moom, mais yeneen 300 yi des, xam nga, 350 ngay bindoo, heure boo ñëwee da ngay bind 350, heure boo ñëwee da ngay bind si coxeur yi 350, ñu ne moom fukki dërëm la fa am. Waaye léegi 300 yi des anam bañ daree liggéey ba léegi 300 300 yooyu noonu, ak heure boo ñëwee bindu ñaata yoon ngay ñëw Kër Massar, xaalis boobu anamu. Waaw, mais nañu dimbali nag, même bu dee xam nga benn garage boo xamante ni sax, xam nga, si la ñuy sutur loo xam ne lii ñu ñoo ko moom, xam nga, ñoom ñoo ñu war a dimbali tamit quoi.
Fi mu toll def naa fi fanweeri at ak nangam fi toll, xale yi yëpp maa leen yar fii ci garage bi. Waaw, yàgg naa fi trop trop trop. Boobu fii amul dara, étage amu fi, station amu fi, dara amu fi. Même man sax ñoom góor moom noonu ci ñu ko doon xeexal ci Alassane Ndoye, man ci laa bokk, man bokkoon naa ci xeex boobu. Mais fi mu toll nii xale yi dañoo bëgg a dem, parce que paa yi ñoom ñëpp fi mu toll dem nañ ba matal nañu ay mag, suñuy bàyyi nañ leen, dingatuñ leen, mais dañoo war a doxal. Doxal bi mooy ñu defar garage bi, jël xale yi di fa def ñuy liggéey, parce que xale yi fi mu toll ñu ciy gis ñëpp ay njaboot lañu yor fi mu toll nii, te oto xamuñu lu oto, ci oto la ñuy suturu, ci la ñuy dox. Ñun nag dingatuñu leen, defuñu leen dara, mais dañoo bëggoon daal vraiment affaire am changement. Changement bi mooy paa yi moom suñuy bàyyi lañu, fu ñu leen fekk li ñu war suñu diggante ñoom nañ ko def, mais ñu toxal bàyyi gone yi ñu doxal.
Surtout gone yi doxal ñun moo ñu li ñuy yitteel, li ñuy bàyyi xel, defaral ñu suñu garage bii, respecté ñu.
Arnaque bu ñuy dégg ak ki nga xam ne moom mooy Gora Khouma, nu mu demee?
Maanaam daal moom Gora daal ni ma demee moom, xam naa moom yàgg na fi, moom yàgg na fi torop torop torop. Li ma mën a wax mooy amuguñu garage ñun, amuñu douche, amuñu lenn loo xam ne fii oto yëpp trottoir la ñuy taxaw. Muy fii yëpp garage boo ci gis amuñu benn garage, te war nañoo am garage, war nañoo am ay toilettes, war nañoo am lépp daal maanaam. Ak ñu embauché xale yi ndaw yi, recruter leen ñu liggéey ci garage bi, te am nañ jom. Jamono yee passé yëpp sàcc bi fii ñoom kenn jóg, ñun ñu ñoo jóg dàq fi sàcc ba sàcc amatu fi. Xam nga jamono yee passé garage bi foo dugg sàcc yaa ngi fi, ñun ñoo mujj obligé wu dàq fi sàcc yi, ñoom ñëpp bañ jóge fi. Nañ ñu jàppale daal ñu dem daal Sénégal jëm kanam.
Wàllu coxeur yi ak xaalis bi ngeen di jox coxeur yi, xaalis boobu fan lay dugg?
Maanaam xaalis bi naa maanaam oto yi fi doole booy doog a ñëw nii di nga bindoo 400 sa première bindu, ñoom ñoo koy encaissé. Fii ba ngoon boo ñëwaatee bindoo 350, mais après ñoom bu ñu demee ba ngoon ñoom ñoo koy yóbbu ca caissier ba seen bureau. Ci góor a waaw, fa lañ koy yóbbu. Ñoom nag ñoo xam ne leen di fay ak ñoom li ñuy fay ko, mais ñun Caissier bi seen garage nga fële ci kaw.
Fu nekk caissier fi mu nekk? Mooy garage weex.
Garage avant nga àgg ci Ndiaga Ndiaye yi, foofu la seen garage nekk, waaw.
Ak ban jafe-jafe ngeen di dund fii nii?
Jafe-jafe yi kay bëri na, jafe-jafe yi moom bëri na, jafe-jafe yi moom bëri na. Fi mu toll nii tembe boo feebaroon nii nii nii, bu say mbokk amul doole dëgg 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 doo faju, wala gars yi jóg taxaw ci télé bi di la ketal pour nga faju. Sa doom tey jii ba sa day sa soxla tey jii su nekkoon ñu woole léegi léegi ni la accouché na ma nga fee ca maternité ba, bu ci gars yi jàppul te boo yorul mooy loolu.
Amul contrat, amul dara.
Voilà, amul contrat, amul.
Rotation la.
Oui.
Arnaque waaw. Kon tey jii loolu noonu du dëgg du yoon. Sas boo xamante ni yow tegoo, yow amul benn kayit bu ñu la jox, nga jékki-jékki ngeen sama oto nangam laa si bëgg, lañu jox la nangam boobu noonu. Te ba léegi chauffeur yi amuñu contrat. Da ngay gis ku nekk si genn garage di dawal, amuñu contrat, def fa 5 ans amul contrat, amul dara, dañuy xëy xëy rek dàq ko, dàq ko mu dem si chauffeur. Est-ce que loolu yoon la? Waaw, waxtaan wax amuñu non dus moom suñ koy wax fi la ñuy fanaan.
Soo leen gaañoo?
Suñu gaanoo ñun ñooy cotisé wu ñun suñu biir, ñun ñooy cotisé suñu biir, faj suñu génne suñu xaalis, génne suñu xaalis ketal la. Yaa may dégg, pour nga mën a faju. Yaa may dégg bu baax. Ku fi am problème xew wala dara, ñu ñooy jël suñu propre moyen, loué oto dem taxawu la, moo xam naqar la, moo xam bànneex la, taxawu la, assisté la. Te ñu am ay njiit yoo xamante ni suñu weccet mi ngi dugg si ñoom, te ba léegi ñun defuñu benn effort pour ñun. Loolu dafa ñaaw. Fi ñu nekk nii du garage préfet bi moo baax rek, mais lii territoire la.
Garage Ndiaga Ndiaye foofu la mooy problème bi.
Garage Ndiaga Ndiaye fi mu nekk moomuñu ko, état ko moom, saa bu ko neexee dañuy jóg.
Moom mooy encaissé tamit xaalis bi nekk foofu.
Garage bi Kër Massar 17 garage la am, 16 garage yëpp si territoire la ñuy taxaw, moo waral embouteillage Kër Massar, mbaa xam nga loolu.
Garage yëpp moom da ciy am xaalis.
16 17 garage yëpp versement yi si moom lay ñëw chaque jour que jëfee, chaque jour que jëfee versement yi day ñëw si moom. Te 16 garage yëpp si territoire la ñuy taxaw, looloo indi embouteillage Kër Massar. Waaw, loolu mooy indi embouteillage Kër Massar. Beneen bi si topp mooy ñu ngi waxaat suñu mbokk chauffeur yi, ñi nga xam ñoo ne si tata yi, ñu ngi préparé seen benn grève le lundi incha Allah, loolu la ñu wax. Mais grève boobu su ma sañoon affaire de naxaate la. Transporteur yi nañu woo chauffeur si waxtaan ak ñoom, seen ay rakk lañ, seen ay doom lañ, seen ay jarbaat lañ, nañu waxtaan ak ñoom, signé ak ñoom contrat. Ñi nga xamante ni seen doole mat na, ñi ñuy tuddee transporteurs yi mag, ñu signé ak chauffeur si contrat. Mais waxuma ñi nga xam ne ay benn oto lañ am, ñaari oto, déedéet. Si biir loolu tamit chauffeur si nañu bàyyi liñ di leen transporteur yi di leen daggaloo, ñuy dagg ligne yi, te xam ne seen ay nawle lañ nekk si ligne yi. Waaw, te xam ne seen ay nawle lañ nekk si ligne yi, ligne yi ñuy dagg ñu ba ko, parce que chauffeur warul def lu ñu koy yabee, parce que chauffeur noble la, waaw.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.